Yaaram danjaama borom liwaawul hamdi.
Loolu moo mat a baxel. Bay Laay moo wax dëgg. Nee na sunu borom la soob. Ma jàll ay sunu kay sunu maawun mu rëy surun may surun arafa arafata. Ijaabu maji ijaabu jabaroon ijaabu maawa. Bu xaatilaay la daal lakbar lasxar. Ne sunu borom dee yoog man jox ma lu mu joxul kenn. Bay Laay nit andil naa leen lu kenn andiwul. Ndax ismu laxsam boobu rawaani yoona ya ñoo ko yoroon. Bu ñu taxañee ruu ya, bu ñu ko yóbbu ca magasin ya doon wax loolu. Bay Laay nee na ki ma toogal li ma jox, walaay ku toogal ak moom du la jox lu mel noonu. Mu ne kon loolu seen yóbbal la ngeen di ko gunge ku fi jógeeti. Ma ni booba jamono boobu doomu aadama yi ñu ngi ko tuddee flambeau ci kër Limaamu, yaram niw di tudde Yàlla. Dégg ngeen werante yi ci amoon ak lépp, waaye bàyyi Laay ne sax leen ci rek. Inshallah mool ma dana ko joowe, toog ba dana ko yéege, jigéen ñi danañu ko fóote, sàmm ba dana ko sàmmi. Bay Laay ko wax, Bay Laay ko wax. Muy laa ilaha illallah. Moom la bay maal may naa mool ma joowe na ko toog baa nga yéeg ca ñaay ba di way bàyyi Limaamu Laay mi nu déggoon boroom jàmmalaay. Mani aywa, mani Seydina Limaamu adduna wër ka tànk booba kaweer tànk lu tudd kaweer ay gën a fi andi loolu, waaye kaweer tànk lu tuddoon. Tànk gépp ñoo tànnunte woon. Sëriñ Ndakaaru ne leen déet, ne tubaab yi déet, bu leen dem nag, Limaamu sama dooma, bàyyi leen ma ànd ak tànk nu dem yeddi ka. Ñu nga fekk ponkalam Yàlla ma bay na baabi daari wa baabil masjidi, foofu la ñu fekk bay lay sawaanu. Gan ñu nuyoo, mu nuyoo ak ñoom, berndeel leen, berndeel leen ñu lekk. Sëriñ Ndakaaru ne ko danu laa soxla woon. Mu ne ah kay. Bay lay jox ko nopp ba, mu ne ko anta su ihwaan wa iyaan, yow boroomu xeet nga, boroomu bokk nga, boroom askan nga, yow waru laa def lu yàq dëkk bii. Danoo bëggoon ñii la wër na ay taalibe la, ñun dañu laa gëm, nga delloo leen ñu ñibbi fa ñu dëkkoon. Ay lay la la bay lay waaja bay lay naka laa wax. Mu ne ko ñii la wër ne ay taalibe la ñu, danoo bëgg nga delloo leen ñu dellu fu ñu jóge woon, te yow nga ñëw nu téye ci sa loxo dem jubale laa tubaab bi. Waaw. Mu ne lay laa ilaa laaw, lay laa ilaa laaw, njool maa nga saw ba lay laa. Seydina Limaamu ay dëgg rek, lay lay la laa. Bay lay balaa ma sa tontu doomu aadama bàkk boromam ba noppi janoog tontom wax ak ñoom. Mu ne lay laa ilaa laaw, lay laa ilaa laaw, njool maa nga saw ba lay laa. Man ñi déglu ko rek mu wax ko ñetti yoon. Ne ndi yaa Sëriñ Dakar la wax ndijaay. Mu ne ko nga delloo ñii te ñëw nu téye ci sa loxo jubale la ak tubaab bi, anta su ixwaan wa iyaan. Bay lay ne dal di jóg nag taxaw, dafa toogoon mu jóg taxaw. Jël tànkam di jur ba këdd ko ci suuf ñetti yoon. Dal di ne leen aba an, aba an, limaamu, limaamu Yoof, li anna laa nasaba ni unaa li adoo kalin sawal jën. Waaw, waaw. Loolu mooy lank naa, du ma fi jóg. Waaw, Yàlla moo ma sédd fii, may seen ndaw di ko wooteel jëme ci moom. Kenn mënulu ma dara, kenn mënulu ma dara, kenn mënulu ma dara. Loolu li Seydina Limaam wax. Ba yàgg mu ne ah, nijaay, man mii dem Yàlla bi, te ni Yàlla yii ma déew war a jariñu ci man, ngeen ni ma dàqaleen ñu naaw ma des. Ñu ne teg, mu ne déedéet, mu ne déedéet. Daal di xool boppam ne Bu yàggoon ma daa ànd ak yéen tuddab mool nuy joow gaal yi di git ñu delluwaat ba yàgg di gàddu yi guppa may ànd ak yéen di bay. Loolu du wéy, génn naa ci loolu. Li àndalaa rafa ani fawqal xaliqati masiati. Bay lay ko wax. Waaw, bay lay ko wax, mu ne li anna la rafa ani fawqal xaliqati bi masiati. Yàlla moo ma yëkki ci kaw nit ñi ci coobareem ngir ma di ko fi wol nit ak jinne. Waaye dootuma gàddu guppa dem tool, dootuma yorob joow dem géej, te su ma delloo ñiy def looloo teeg yéen te duma ko defati. Ba yàgg mu ne ndi yaay daal baax na, delloo dinaa def li nga wax. Foofu bay lay nag ba coow la jibee ci ëtt ba yokk daal di fàq wër ko mun a gaas fekk Seydina Isaa 10 at la am. Kii nuy jàng guddeem tey boobu 10 at képp la am. Bay lay na ci loxo Seydina Isaa nuus tànk gépp wër ko, kilifay tànk. Mu ne leen ana anni, déglu leen nu. Mu ne anni alimtu wa ayqantu anni mittu in jaa ajali wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sayti ma seen xulaam. Dégg rek. Waaw, bay laay ko wax. Waaw, bay laay ko wax. Ma ni posé ngoog, posé ngoog, posé booboo ngoog, ku mën a jaar foofu jàllal noonu. Bay lay ne alimtu wa ayqantu anni mittu in jaa ajali, waaye wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sa yutimu asel xulaam. Posé ngoog, posé ngoog, ma ne posé ngoog, ku mën jaaral foofu. Bay lay ne xam naa ni danaa faatu bu sama faatu jotee. Mittu alimtu wa ayqantu anni mittu in jaa ajalihi. Waaye dégg rek, waaye mu ne wa in mittu, wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sa yutimu asel xulaam. Ay laay ko wax. Ma ni mu ne xam naa ne dinaa faatu bu sama faatu jotee, waaye su ma fi jógee man Limaamu mi ngeen di wax te li ñu ma yónni woon matul ngu ne see kay mottali. Ma ni posé ngoog, ma ni ngeen wàdd jéem mën naa jël doomam ne kee may wutu defal sama gannaaw mu ngoog naka def man nga, waaye mënoo ko, mënul la loolu. Bay lay ne ba yàgg mu mer dal na jant bii nu tiim bu demee ba takkusaan di bëgg a so te li ñu ma yónni woon matul, Yàlla dana tiirewaat jant bi indiwaat ka njolloor ma waxaat li ma doon wax. Ba yàgg mu ne su fekkoon ne ponk la taxaw yor jaas yi taas sànq ji ñëw, gémmiñ gi sax ci bopp bi ànd ak baat bi tànk sànq jooju bu ma nee aji boo daayee laay mu dal ci sama baat mu dog balaa bopp baa daana Yàlla saxalaat beneen bopp gémmiñ wax wax ji ma doon wax. Ay laay ko wax, bay laay ko wax, bay laay nag mu ne bay laay moomu nag dal di gunge Seydina Isaa ba yàgg ñu dox dem ba yàgg loolu ñuy wax reget. Reget mooy bu nu tabaskee fan ya ca tegu nu agsi ci reget rek Seydina Isaa ndeka booba mat na, bay laay it génn ka ca la taxaw, Seydina Isaa nekk ca këram coow am mu ñëw ne bay laay bay sama jigéen ñi nga doon soowal boobu ab jigéenam mu bokkal ndey ak baay ak benn tantam la bay laay soowal. Seydina Isaa jóg këram ne ko bàyyi sama jigéen ñi ngay soow ak ngay soowal mënu la leen a bàyyi, waaye nguur gu dul gu Yàlla dafiy jóg. Bay laay nag sama ndaw kaala wax, kaala wax loogu mu ne ko nguur gu dul Yàlla gu Yàlla gi dafiy jóg. Bay lay dali xëcca leew ga mu daa duma mag ña tata foo ko tata fa Seydina Isaa. Bay lay ni ñaari kuy duñu bokk mbalka na mu abal kër gi tey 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 coow la jàpp. Seydina Isaa jël as bagaasam ci walisam tey bay lay dali buur takku danaa takku nag ak musóor la daa takku ngir boo gisee deru biiru Seydina Limaam day laal yaxam digg ginnaaw ga ngir xiif. Waaye wa in raa jaalisan aw jaasiman wajoo kal xamari laylatul badri. Mu ne gaynde gi soo ko masaa gis mu taxaw wala mu toog kanamam day melxati ne weeru laylatul badar. Bay lay gëdd Seydina Isaa ne na génn, mag ñi ne na génn. Bay lay jëli ndaw demal yëmbal Malika dem Ndakaaru nee leen Limaamu ne ku daloo Seydina Isaa dinaa dal ci sa kaw. Waaw waaw, naka booba wax ji jot na. Waaw walla Momadou Laay anamu.
Na Seydina dem. Seydina daldi fabu nag. Ku mën a salaamaaleykum nga ne ko ah sa bàyyi kat xam nga ko te nee na bu la kenn daloo. Muy dox rek ba guddi ga ko mu ak si Tëngéej ci kër soxna si wax Binta Baabu. Mu ne ko sa ndawal bàyyi agsi na Tëngéej, dem na Mérina, waaye nanu fi fekk rey maag yow, waaye doo dox guddi gi. Dal di ko téye Tëngéej, asamaan set mu jël saxaar. Ah walla fekk dañoo jàng ne la mahdiyan ila Isa, Mahdi yu du ñëw ndara Isa, waaye ndax Mahdi yu Isa bu génne àdduna Isa koy jullee ngir mooy xalifaam. Ñu ne waaw Isa fan lay jóge? Ñu ne bayti Mahmour lay jóge. Ñu ne bayti Mahmour fu mu nekk? Ñu ne ci juróom-ñaareelu asamaaw. Seydina Isa dal di jóg, dal di dugg saxaar Tëngéej, ñëw Tiwaawan, dugg këram kër maam Maodo, yendu fa tuuti, bay la yëkk ci Yoof ne dégg na ma ne Isaa nga Tiwaawan. Mu dal topp guddi te wajaa nax wa ngaa xam ak si ngaa xam kër bayti Mahmour niroo na bayti néeg lay firi. Mahmour tur la bu ñuy jaamoo Yàlla, Mahmour tur la, Mahmour tur la, turu jaamu ko ibadalaay rek la tudd. Ah, Isaa dugg foofa, Mamour daloo ko. Nekkate Isaa garaat yii ñu koy takkal fii la Seydina mate. Seydina Isaa nag bindanteeg Seydina Limaamu ñu d'accord. Bay laay maradul mawti roof ka waxoon naa leen ko ca ñaan nga ca Yoof. Seydina Limaamu tëdd ci bis bi mu fi war a jóge. Ah wallaay tëdd ba yàgg mu nee na Isaa mu ndaw, ñu ne mu nga Kajoor. Ñu tëddaat kay fa layli fi guddi gu toll, ñu ne ko saaba kasiran dox na lu bari. Mu tëddaat neetaana Seydina Isaa, ñu ne mu nga Kajoor, bàyyi laay mu nga Seydina Isaa nga Kajoor. Mu tëddaat ba yàgg guddi ga xaaj ruug Seydina Limaamu génn. Fii la jant wàcce woon. Seydina Isaa nag jant moo wàcce foofa ndax dafa xam ca desitu guddi ga fa mu tëddoon. Sëriñ Mamour nee na nettali na ma, nee na Ablaay Booba sa baay maa koy jiite julli. Waaye guddi gii ba mu xamee ba nu upp ko mu ximmi, dafa jàpp dem toog fa ma daa toog di ko jiite. Mayit ma ñëw di taalibe toog ca gannaaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Foofa ñu julli suba fa ñuy werdaa ba jant ba génn. Tàgge ba ñëw, néewul Seydina Isaa sa baay génn na àdduna, daf ko ni sa baay ñetti fan a ngi ci tey, waxul, lekkul, naanul. Seydina Isaa nekk sama baay jóge na fa biig, sunu borom xamal na ma ko. Waaw, fii la jant wàcce woon. Seydina Isaa ne Yàlla won na ma biig ab jant bu ñu yiise ci sama dënn, weeroo ma àndaloon ak bartal na am na ku mu dugg fii. Mu ne fii la jant wàcce woon, suux ci Seydina Isaa, weer wa wàcce suux ci Maamor Jaraafi diine ji. Seydina Isaa moo wax ni Yàlla won na ma jant biig yiise ka mu dugg ci sama dënn, àndoon naag weer, weer wa nag surux na am na ku mu dugg fii. Moo tax ma ni fii la jant wàcce woon, suux ci Seydina Isaa, weer wi wàcce suux ci Maamor Jaraafi diine ji. Foofa la Seydina Isaa dal di jóg ànd ak akaabir ya, dal di jublu Tiwaawan. Yoof dal di yónnee ñaari kuréel, bale Baay Maali Mbaye ko jiite, gële góor gi Mor Salambu, ku ci nekk yor jàkkeer, kii taxaw Yaraax, kii taxaw Caare Gaar, ñuy teeru Isaa. Seydina Isaa dugg saxaar ñëw. Bés yooyu labbe yi ñu ngi Yaraax di gor coor mi di bale. Ñu ne yoon Yàlla Isaa day jóge asamaan juróom-ñaar tey di wàcc ci àdduna, moom la ñuy teeru. Ñu takk drapeau yi fii ci Yaraax. Waaye maa la ko wax.
Wàcc Yaraax labbe ya doon na teeroo, sa lampi leer sigil na leen ñiiroo.
Ko ma foofu gaaw nga defal ndànk. Mu ne, maa la ko wax. Mu ne Seydina Isaa nekk ci saxaar, labbe yi takk drapeau yi ci coor yi, bale foofu fépp, taal ñax mi, ñëpp daje. Seydina Isaa saxaar yox Caare Gaar, góor gi Mor Sall signalé ko, ñu nuyoo, mu ne ko yow lan doon teeru fii. Mu ne man ngeen doon teeru fii ci caare yi. Ñu ne waaw. Moo waay Ibrahima, waaw kay, jasaakumullahu. Kii day ci directement poosu tubéy la jëm. Am cawa déet. Waaye jërëjëf waay, Yàlla na nga ko bari le. Yàlla na nga ko bari le, jërëjëf. Waaw, waaw. La baasa wala boyisa. Loolu mooy dekkal baat. Waaye di xoola wax kat rek. Dara jaru ko lii, dara jaru ko. Waaw. Am déet. Mu ne Seydina Isaa ne ko ngeen di teeru fii, ñu ne ko yow. Mu ne man Isaa, man Isaa tey Yaraax laa war a wàcc. Libaas ne ko jub nga Yaraax, daka ne jub nga Yaraax.
Jub nga Yaraax labbe ya doon la teeroo, sa lampi leer sigil na leen ñiiroo.
Jub nga Yaraax, labbe ya doon la teeroo, sa lampi leer sagal na leen ñu yeeroo.
Sa lampi leer sagal na leen ñiiroo. Sa lampi leer sagal na leen ñiiroo.
Saxaar dëkk la nag, Caaroy Gaar jëm nag Yaraax. Yow waykat wànq naa yow jub nga Yaraax, labbe ya doon la teeroo, sa lampi leer sagal na leen ñu yeeroo.
Sa lampi leer sagal na leen ñiiroo. Sa lampi leer sagal na leen ñiiroo.
Li gaare Yaraax. Seydina Isaa yërndu bay maa mi signalé ko. Mu ne budda kay na cëpp na sama mag. Lu xew fii? Ñii tubaab yu bari yi ak gune yi labbe yi, liy xew? Mu ne ko kat ñetti fan a ngi am nañu ko fi ci tey. Dañu ne yonent Yàlla Isaa day jóge asmaaw juróom-ñaareel di wàcc àdduna, tey moom la ñuy teeru. Seydina Isaa ne pat ba yàgg, mu ne ko kon nag nun ñi tudde Isaa nanu poroxlu, nanu jaar fii. Ñu daldi poroxlu di dox, di dox ba tundub guy daam mbaa tëb dëmm gu mag. Foofa Isaa daldi fa julli takkusaan, julli fa timis, daldi dox te sa Seydina Mandione ak Malick ñu sukk, ku ne yëkkat mu raay seeni bopp ne leen góor du jooy. Waaye nag fas woowa, fas wa, fas wa, fas wa, fas wa nu xeexe Karbala. Foofa mën a wa sey nu naanul may mu naa naanul xanaa ne kaw saraat mu ñëw. Fas woowa ba Ousseynou daanoo Karbala, keroog ba mu daanoo Karbala, xam nga fas wa dafa bañ. Abdullah ibn Ziyaad général ba ne yéefari fexe leen ba jàppal ma fas wa Ousseynou yi. Ñu kërti kërti fas wa rey ci 313, kenn mënulu ko dara. Mu dal dem fa Ousseynou daanu mar deret ja, ñexal jooy, dal di wuti dex gu ñox Faraat.
Rey na ñetti téeméeri rijaal, gàddaay na, naanu ca ndox ma ba te noor ma wàcc na. Kenn dootu lekk keroog, kenn dootu naan deret xanaa. Li am na ay fan ci réew ma bekkoor na.
Fas woowu daal dugg Furaat. Ñu ne nag fas woowu bu yonent Yàlla Isaa di jullee ji Mahdi yu moom lay war. Jàng ngeen seetal Nuurul Absaar, seetal Tuxfatul Mardiya, maa ngoo ci 112 ci Tuxfatul Mardiya. Ñu ne yu may na bii nga xam ni, yu may na bii nga xam ni mooy jawaat ba Ousseynou xeex Karbala te mu bañ dugg biir Faraat, fas woowu day génnaat, ci la Isaa di war jullee ji Mahdi yu. Man ni jàkkeer jooja moo taxaw Yaraax, Isaa war ka. Mu ne ko wàcce nga war maanatulaay yu may ne to déglul, déglu rek, déglu rek. Yu may na tu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane loo waaye déglu li ma lay wax. Yu may netu ak maanetu, téere bi dani mi ngi mel ni ñambeeg pulloox ak sëb ak ñebbe ak ceeb ak maala. Benn la, benn la, ma benn la. Yu may netu la Tuxfatul Mardiya wax te 113 la ni fas wi Ousseynou xeex Karbala te daanu, fas wi dugg Faraat, fas woowu day génnaat, ci la Isaa di war jullee ji Mahdi yu. Lam yaxlam nag bi ay makaan nasalta bi wa bi ay ardin wa bi ay jinsin. Mu dal di tëj nag ne xamul nag fan la ak ñan la ak ban xeet la ak san suuf la, waaye daal dina am. Fas wa Isaa ñëw war jàkkër ñu wax maanatu. Waykat wa ne wàcce na war maanatu laay jëm Yoofee jullee fa njool ma boole doom yow fee.
Wàcc na war maanatu lay jëm Yoofa julee fa njool ma boole doom yow fa.
Foofu waykat wa tourné ne ko yow mi ne Isaa yow saw tura jiit sab taxawaay ci dun bee kon deesu la dendale keneen ci géew bee.
Walaay mi sa turaji sa taxawaay ci dun bee deefu la dendale keneen ci géew bee.
Ñu ne lu tax? Ñu ne lu tax nga wax loolu Isaa? Mu ne moo wax nu dégg, jëf nu xool, mbar waa daa yow wuutewul ak doomi Mariama Sooda.
Walaay sa turaji sa taxawaay ci dun bi deefu la dendale keneen ci géew bi. Di yaa wax nu dégg, jëf nu gis, mar waa daan.
Bëgg na góor ñi nañu mën jigéen ñi wala jigéen ñi mën góor ñi yëkkil Ramadan.
Waaw Soodaan wuyu leen maam Limaamu Laay yónneen la woote sanga beela.